أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, rawatina seen émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28. Tey jii nag ñu am ci gan gu màgg, ñu koy wax Serigne Alioune Badara Diatta, bokk ci kuréel gi ñuy wax Fayda, di sàmm àq ak yelleefu doomu aadama ci déndu ko Afrique bi. Laataa ñuy guddal waxtaan wi rek, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Serigne Alioune Badara, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Maam Awa Ndiaye, di la gërëm ci invitation bi ñu invité, di ñu dalal pour ñu am possibilité wax ak askan bi ci li nga xam ni mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Nga may ma ma gërëm la, gannaaw gërëm aussi sa organe, maanaam alazhartouba.com bi nga xam ni moo ñu dalal, gërëm mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy déglu.
Serigne Alioune Badara, àq ak yelleefu doomu aadama dañ koy faral di dégg lu bëree bëree bëri ci réew bu Sénégal, rawatina ci Afrique, te jombul na ñu bëri ñu ngi seetaan te daanaka xamuñu loolu lan lay wundu. Lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama?
Waaw, balaa ma lay wax li nga xam ni àq ak yelleefu doomu aadama moom la wundu, dinaa la ñaan nga may ma, ñi ñuy seetaan aussi may ñu ñu wax mbootaay bi nga xam ni taxawal nañ ko, lan moo tax ñu taxawal ko, ba mën a tey xëy na sax am sañ-sañ bi toog ak yow di waxtaan ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Donc dañu xool, constater africain bi ñu nekk, dëkk ci Afrique fii nii. Bu ñu xoolee, Afrique mooy zone bi nga xam ni ci àdduna boo koy xool moom mooy zone bi gën a sonn ci wàllu jàmm, ndax fii la xeex yi nekk, ndóol bu metti bi fii la nekk, question yu bari yoo xam ne moom mooy frappé nit ki ci dundam, di ko gàllankoor, di ko gaañ, Afrique la nekk. Mu tey mun naa la citeel xeex ba jóge ci Côte d'Ivoire, xeex bi ne ci Centre Afrique, fii sax Sénégal, Casamance, ay Guinée Bissau, Mali, Libye.
Mali.
Donc question yëpp yooyu moom la ñu xool procédé par analogie, xool Nations Unies nuñ fi tegee li nga xam ne mooy Nations Unies. Parce que tey boo xoolee, ñuy fàttali histoire tuuti, lan moo amoon Première Guerre mondiale, maanaam adduna bi yëpp ñoo ngi doon xeex. Bi ñuy xeex ba xeex bi jeex, ñu xam ni que adduna mënula dem te jàmm amul. Ñu créé li ñu naan la Société des Nations. Donc Société des Nations boobu, objectif am lan la woon? Mooy jàmm sax ci àdduna wërngal këpp. Donc bi ñu demee ba 1939, deuxième guerre, Seconde Guerre mondiale am, ñu xam ni que kon Société des Nations échec na, mission bi ko taxoon jóg matul. Ñu jublu bi deuxième guerre mondiale, Seconde Guerre mondiale bi jeexee 1945, ñi nga xam ne ñoo doon yor àddina xalaataat ne il faut ñu teg fi mbootaay boo xam ni buñ ko tegee jàmm dana am. Ñu xalaat, 3 ans après si la ñu créé, d'ailleurs 1945 bi muy jeex si lañ créé Organisation des Nations Unies, maanaam mbootaayu xeet yëpp nañu daje. Daje bi, objectif bi lan la? Mooy ñu fexe ba jàmm mën a am. Yaa ngi gis, donc processus boobu ñun aussi moom lañ topp, gis ni bu ñu bëggee jàmm am fii, il faut ñu respecter li nga xam ne moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi. Parce que tey àq ak yelleefu doomu aadama yi, dinaa ci ñëw, moom nga ma laaj. Balaa ñu koy mën a respecter, il faut ma xam lan la may jëriñ. Su ma respecté sama bopp, ma respecté la, du ñu mës a jàmmaarloo bay xeex. Donc objectifu Nations Unies sax boo koy xool, seen priorité, seen mandat, priorité bu essentiel bi loolu la: respecté àq ak yelleefu doomu aadama. Xëy na bu ñu duggee ci waxtaan dinaa la ko wax. Léegi ma wax la lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Doomu aadama, donc c'est-à-dire que am na benn différence bu ñuy def ci kudul doomu aadama, maanaam mala yi. Àq yi ñuy consacré di ko jox nit ñi ak yelleef yi, doomu aadama yi rek la engagé. Mooy lan? Mooy ñu jox nit ki, olof bi moo dul set noonu, ay pouvoir wala ay prérogative, ay sañ-sañ maanaam la yoo xam ne dañ koy jox nit ñëpp ñu tolloo ci. Lu tax ñu leen koy jox? Parce que nit kese lañu, banni aadama kese. Donc loolu ñëpp di ci tolloo, mu am loo xam ni moom lay bunge, dafay indi lenn. Li muy indi mooy nit ku nekk ak yelleef doomu aadama da lay delloo sa dignité, consacrer la sa dignité. Yaa ngi dégg li may wax? Jox la ay liberté, mais liberté yi aussi dañ ko encadré. Encadrement wu liberté yi, li muy tekki mooy tey Mesure bi ñu lay may ba nga am benn liberté warul tax sa liberté nga koy exercer ba may gaañ man, di ma tooñ, di ma gàllankoor.
Fi sa liberté yow moom mooy fi sa bopp moroom tàmbalee.
Très bien, dama ko dul mën a xëy na firi ci nasaraan, mais li ñuy wax mooy, par exemple, la liberté de l'individu s'arrête là où commence celle des autres, tu comprends? Donc affaire bi noonu lay demee. Donc mu lay jox liberté, di la jox dignité, ba pare di la consacrer plein épanouissement, maanaam ngay jouir, di dund ci géeju bànneex boo xam ni ah doo tooñ kenn nag. Da ngay yem ci liñ la consacré. Mais dafa am ay principes yoo xam moom lay yóbbaale. Li muy yóbbaale mooy bu njëkk, universalité. Universalité mooy tey ci question bu simple: xale bi nga xam ne moo ngi dëkk Tanzanie, paa bi dëkk Tanzanie, mère bi dëkk Tanzanie, moom moo yem ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ak yow. Moom moo yem ak xale bi nekk Amérique, moom moo yem ak sama waa dëkku maam, képp ku fa mënti nekk fële ca Balantakunda, ñoom ñoo yem. Donc loolu moom mooy universalité, maanaam daj na àddina, amul dëkk, amul couleur. Fi mu dëkk d'ailleurs, xam nga fan la? Ci biiri nit. Donc ça peau juridique.
Ay valeur la daal.
C'est au-delà des valeurs, moom moo ëpp doole valeur. Lii tax nit ki nekk nit en réalité, loolu moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Nga xam buñ ko teggee nit ki, ñoo ngi noot nit ki, wala am na loo xam ñoo ngi koy xañ ci nit ki, wala am na loo xam ñoo ngi koy wàññi ci nit ki ba nga xam ni nekkatul moom nit. Parce que tant que nit ki bénéficié wul ci li nga xam mooy àq ak yelleefu doomu aadama, nekkatul nit bi. Loolu la ñuy naan dignité, daf la koy consacré. Te yoon daf ko tëral, daf ko tënk, encadré ko ba nga xamante ni fépp foo mën a dem ci àddina, nit war na mën a taxaw ne: ah, man kat lii mooy sama àq, mooy sama yelleef.
Mais est-ce que loolu Afrique deltuwu ci ginnaaw lool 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 bu ñu koy wax? Parce que li nga waxee nii yëpp ne nit ki noonu la amee, war a amee liberté, dafa mel ni loolu liberté yooyu ngay wax yëpp, Afrique dañ ko cee tënk moom.
Waaw, xam nga, il faut ñu expliquer processus bi foo xam ni tey yow wala man wala keneen war na fa mën a toog naan sama àq ak yelleefu doomu aadama. Nit ku ne war fa mën a toog. Xam nga nan lay demee? Lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama? Tey loolu yoon moo koy tënk, mais yoon bi koy tënk dafa am yoon noo xam nañ noonu la ko tëralee. Tey soo jëlee ci l'islam, dafay am lu ñuy naan le Coran, maanaam moom mooy ndeyu téere bi nga xam ni moom mooy dicter nit ki li muy def. En tout cas moo organiser àdduna, organiser dundu nit ki, jullit yi. Maanaam tey ci wàllu àq ak yelleef doom, si organisation juridique ci yoon, loolu moom mun nañ ko méngaleeg constitution. Gannaaw constitution bi, am na li ñuy naan moom laa war a méngaleeg bu fekkee damay continuer procédure boobu, procéder par analogie bi, waxi yenent bi, xadis yi. Yaa ngi gis, donc mu am ay convention internationale moom moo ciy topp. Convention internationale yooyu mooy lan? Ay mbooloom état ñooy daje ne ñun kat dañuy wàññi ci suñu souveraineté, créer benn convention boo xam ni dafay tëral ay doxalin yoo xam ni dëkk bu ci bokk rek, sa waa dëkk war nañ cee mën a jëriñoo. Mu am après xëy na soo buggee ma mën la citer ay convention. Tey jigéen ñi bu ñu demee ba nga xam ni gisatuñu seen bopp ci biir doxalinu société, dañu ne il faut ñu créer li nga xam ne moom mooy les droits de la femme, ak yelleefu jigéen, parce que gis nañ loo xam ne wàññeeku na. Ci kaw loolu, les Nations Unies ci lañ créé benn convention bi ñuy naan la convention contre l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes. Donc ñu koy tënk muy benn xeetu ay règles Non, du ay kuréel, ay règles la yoo xam ne dañ ko bind pour mu organiser dundinu jigéen, consacré waat ko valeur am, jox ko ay àqam.
boo xam ne day sàmm lépp luy Bañ koo ràññetle ak bañ koo Suufeel.
bañ koo ràññee. Très bien. Du moment que maintenant, par exemple, Sénégal ratifié convention boobu noonu, bépp àq ak yelleef boo xam ni mi ngi ajowoo ci convention boobu, bépp jigéenu Sénégal daf ci war a jëriñoo. Si la jigéenu Sénégal war a taxaw tey ne j'ai le droit à temps, parce que convention contre l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes moo ma ko jox. Ma jox la beneen exemple, ma jël par exemple tey la convention en faveur des handicapés, des personnes en situation de handicap, parce que droit de l'homme soo koy xool bàyyiwul dara. Bépp disposition, article boo xam mi ngi ajuwu ci convention boobu noonu, état bu ko ratifié, muy état africain, européen, say citoyen ñi nga xam sa dëkk la ñu dëkk, soo ko ratifié rek, lépp lu fa jóge seen àq la, seen yelleef la. Mais il faut mu am benn rapport buy exister. Kan mooy xaatim fële ca biti? C'est l'état. Donc état bi léegi moom moo am beneen obligation. Obligation mooy
Est-ce que du état boobu moom mooy njëkk a bafoué règlement yooyu, moom moo koy njëkk a xañ doomu aadama bi?
Foofu laa doon jëm, parce que il faut aussi ñi ñuy seetaan comprendre processus bi. Donc dugal nañu ci ne lii kat warlool naa ko sama waa dëkk, mais du yem ci wax.
État bi su defee loolu, dafay am ay trois obligations. Obligation bu njëkk mooy obligation de respecter. Yaa ngi gis.
Mu respecté engagement yi mu jëloon.
Très bien. Ensuite, obligation par exemple de promouvoir et obligation de mettre en œuvre. Promouvoir mooy mu xamal ñëpp ni que ah, lii kat man bokk naa ci, donc warlool naa leen sàngam. Respecter, comme warlool naa leen ko, ma def tout ba ngeen jot ci. Mise en œuvre bi d'ailleurs moom mooy permettre ba nga def tout ba ngeen jot
Ci loolu sax, parce que handicapé yooyu nga wax noonu, souvent ñoom dañuy réclamer que ni duñ leen bàyyi xel ci école, duñ leen bàyyi xel ci bërëbu liggéeyukaay. Te moom pourtant yaa ngi junj ne bokk Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne nii ñu ngi ci convention boobu nga wax, ci la bokk.
Xaatim na ko, bokk na ci. Donc bépp règle, bépp droit ak yelleef boo xam ne jox na leen ko rek, bépp nit boo xam ne dafa nekk en situation d'handicap daf ko war a bénéficier. Tey dinaa la jox benn exemple. Soo demee ci bépp bërëbu hôpital public, fu amee ay escaliers yoo xam ne nit normal yi nekkuñu en situation d'handicap war nañ fa mën a yéeg ay escaliers, borom pousse-pousse mënu fa yéeg. Yoon may na, jox na d'ailleurs état obligation ne ko na nga defar ay pente ba nga xam ni borom pousse-pousse yi dinañ ci jaar pour yéeg, parce que wax naa la ko au début, dafa am principe d'égalité buy frapper droit de l'homme. Ñëpp ci war a tolloo, am principe de non discrimination. Ñooñu buñ ci mënul jot, kon ñoo ngi leen di discriminer. Mais léegi tey soo gisee ñu naan état bi respecté wul droit de l'homme wala dëkku africain respecté wul droit de l'homme, mooy balance bi loolu la. Xaatim nañ convention yi, mais population bi jouiruñ ci.
Loolu day dem ba ci éducation bi ci xale bi nga xam ne mi ngi ci école français bi ak bi nekk ci daara ji di jàng, yamale wuñ leen.
Non, loolu tey dinaa la wax leen lu may nekk expert en droit de l'homme, sama xam-xam mi ngi gën a màcc ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama ñeel jàng, éducation. Donc sama li nga xam ne moom laa bind battale ko université, ñu bàyyi ko ñu ciy jàng, mooy le droit à l'éducation au Sénégal. Tey soo demee interroger bibliothèque bu Institut des droits de l'homme et de la paix, daa ko fa fekk. Mais éducation, il faut ñu xoolaat ko, tegaat mesures yi. Amul discrimination. Problème bi kañ mooy nit ñi nga xam ne ñoo war a jottali information, ñu mel ni man, ba ñëpp war ci mën a jot. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ba nga xam ne ñëpp war nañ ci mën a jot, ñoom ñoo transmettre message bi.
Mais mais boo nee amul discrimination, man damay xaw a jaaxal.
Parce que tey Xaaral ma
Parce que xale bi nga xam ne moom moo nekk ci tey par exemple ci nu ma ko mën a comme ñu ngi Touba ci CM Gaynde Fatma ak xale bi nga xam ne mi ngi ci daaray Sëñ Mor Joxaane, état bi yamale wuñ leen ci benn égalité bi, yamale wuñ leen daal, yamale wuñ leen. Yow boo xoolee di nga gis, boo lambee di nga daj.
Xam nga, nekkuma fi pour di jàppale état wala di ko xeex, mais dama lay naan.
Mais dama laa bëgg ne am na discrimination boobu ngay wax, am na ci seen diggante rek.
Xaaral ma ñëw balaa may dugg ci aspect discrimination bi. Yaa ngi gis, dama la ni parent bu nekk, il a le droit mu tànn, je dis bien mu tànn, ndax éducation publique moom lay defal doomam, éducation wala éducation religieuse. C'est un droit boo xam ne état mënul forcer kenn ne la par force éducation religieuse ngay def wala par force éducation laïque publique bu état bi organisé si ngay dugg. Non, demeewul noonu, parce que au moins il y a le principe de la laïcité qui est garanti dans la Constitution du Sénégal. Loolu am na, mais dafa am liberté de choix des parents. Man sama doom, li ma gënal, sama sañ-sañ, état bi jox ma ko, mooy diine lay jàng. Loolu éducation boobu laa tànn, keneen tànn beneen éducation. Mais éducation boobu ñu naan par exemple diine la, état bi certes tegul ay écoles yoo xam ni ñoom ñoo koy accompagner. Yaa ngi gis, mais du côté du public, maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw, il faut ma natt balance bi pour teg ko.
Parce que citoyen bi bu libre pour yóbbu doomam, mais taxaw, damay naa la leeral tuuti ci diggante bi.
Da nga ma poser question aussi.
Citoyen bu libre pour dem yóbbu doomam ci ne dama koy jàngal jàngu ci diineem, kooku état bi bu fekkoon mi ngi sàmm ak yelleefu doomu aadama tam, war na ko encadrer, même su fekkee diine la, diine lay jàng.
Xam nga, boo ma dégloo rek dinañ déggante, parce que defe naa ñoo bokk fi ñu jëm. Dama ni principe éducation bi moom moo tëddee noonu. Fii langue officielle bi nga xam ne moom la ñuy jàngee français la. Donc loolu moom moo tax li ëpp ci ay ressources yi ñuy consacré fa lañ ko consacré. Problème bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor xeetu école yooyu religieuse, léegi lañ commencé jóg di réclamer seen àq ak seen yelleef. Moo tax état bi di ci def tuuti. Xaaral ma ñëw. Dañu yéex a jóg ci loolu. D'ailleurs Ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñooy organiser l'enseignement public privé du côté de la laïcité, ñooñu jànguñu xeetu éducation religieuse pour mën ci apporter ay contributions.
Mais même bu ñu ko jàngul, ñu déglu acteurs yi diñ leen di wax.
Moom laay ñëw, maa ngi ciy ñëw. Nee naa la soo ma dégloo dinañ comprendre. Yaa ngi dégg? Donc dañ ci yéex a jóg, moo tax état bi commencé di ci def ay jéego. Mais dinaa la wax lenn nga dégg ko aussi: éducation dafa bokk ci droit yi ñu naan droit économique, socio-culturel. C'est des droits à réalisation progressive. État bi munul xëy matale ko, Defandoo lépp.
yëpp.
Mais dama la ni petit à petit l'oiseau fait son. Man dama jàpp ni que état bi, tant que ñu ngi koy interpeller rek, dina jóg ci li nga xam ne mooy obligation. Li ngay wax ni nit ñi comprendre duñu, mais beneen éducation bi ngay wax ni moom lañ favoriser sax, man ci sama jàngin moom la ñu gën
41 % ci budget réew mi.
Moom la ñu gën a bafoué. Xaaral ma xamal la.
Grève yaa ngi bëgg a rey nit ñi, ñi jël seen doom leen yóbbu ci privé beeg yu mel noonu.
Xaaral ma xamal la lenn tey loo xamul. Est-ce que xam nga ni état bi xaatim na benn convention bu ñu naan convention contre internationale relative aux droits de l'enfant? Soo demee ci convention boobu, convention 1989.
Droit de l'enfant, man bëgguma koo dégg man ci réew mi, man fii Sénégal.
Il faut nga
Parce que xale yi am, gisuma droit bu ñu am.
Il faut nga may développer.
Mais dinaa la may, mais damaa bëgg xam nga tamit bu ñu toppee affaire nekk ci kayit yi ak affaire yi, mais dama.
Non, li may wax aspect bu pratique la. Soo ma bàyyee may daanal rek di nga.
Mais tamit réalité il faut tamit ñu ci.
C'est que Non, réalité yi laay dugg. Dama la ni Sénégal xaatim na convention boobu buy organiser ak yelleefu xaleel. Convention boobu, article 28 beeg 29 ñooy ñeel wax ci wàllu éducation. Mais ci wàllu éducation boobu dafa am éducation obligatoire et gratuite au niveau du primaire. Maanaam tey sa doom wala sa jarbaat buy jàng nekk primaire, bic sax yow waroo koo jënd, état bee ko war a war lool.
Moom ñëpp xam nañ ko moom.
Ah, moom laa lay wax. Donc loolu am, c'est pour te dire que nekkuma fi également pour défendre état bi.
Xam naa ne défendre
Donc mesure yooyu ngay def balance bi xool.
Mais pour wax la que ni kan droit yi ngay wax yëpp, benn gisuñu ko Sénégal, man ci li ma gis man. Parce que droit de l'enfant boo koy wax, boo génnee fii xale yi gis nga leen, ñu ngi xale yaa ngi liggéey ay liggéey yu diis, ñu ngi leen di forcer ay travaux yoo xam ne mënuñu ko. Bu dee droit àqu jigéen ñooñu ngay wax, xaw na xay na sax, xaw na tane ci at yu mujj yi, mais boo demee ci monde rural bi di ngay gis jigéen ñi, coono yi nga xam ne ñu ngi leen di sonn ak discrimination bi nga xam ne moom moo am ba léegi. Mais man fi ma jàpp ne àq ak yelleef doomu aadama fi lañ ko bëgg a yóbbu, dafa mel dañ koo dugal ci wàllu politique ba mu ëpp. Tey bu benn manifestation amee fenn, ñeneen ji doxu ñaxtu wala yu mel noonu, ñu dóor policiers yi, dóor ci kenn wala ñu def dara, ñu ne àq ak yelleef doomu aadama. Ci genre yooyu ngay commencé gis nit ñi di ko réclamer, mais ci seen dundin, ci ni ñuy dundee, presque dafa mel ne état bi dafa xaw a sëlëm nit ñi ci lu mel noonu.
Waaw, soxna Awa, da man dama lay ñaan ci suñuy waxtaan aussi pour ñuy déggante, nga may bàyyi may développer li ma war a développer.
Mais waa yaa ngi développer, mais tamit il faut li nit ñi di dund, man ma di ko dund.
Su ma
Keneen keneen di ko dund, il faut tamit ñu koy laalaale, nga mën
Su ma développer ba dérailler, nga mën ma ne sëriñ bi yaa ngi dérailler, yaa ngi comprendre. Parce que tey man yaa ngi may doog a gis. Mosoo ma seen si télé wala nga dégg ma si rajo may wax ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. C'est-à-dire que def nañu benn constat. Constat bi mooy ni nit ñi di xeexee àq ak yelleefu doomu aadama, sa kàddu génnee na ko, dafa am politique. Loolu la ñu bëgg a arrêter. Tey waxuma la sax cadre politique, mais même dans la société civile, il faut ñu instaurer benn système d'éthique et de valeur pour consacrer nit ñi li nga xam ne moom mooy seen àq. Tey man maa ngi ci doon waxtaan ak benn tubaab, xam nga lu ma wax? Li mu jaraloon Sénégalais ba ñu wàcc taxaw fële ca place de l'Obélisque ca Dakar, ah, pour Ablaye Wade wàcc, waroon na leen jaral ñuy taxaw di xeex seen àq ak yelleefu doomu aadama. Man attaqué wu ma kenn, mais tey yow yaay def constat boobu, yow yaa koy wax. Est-ce que yaa ngi gis ñi daan xeex àq ak yelleefu doomu aadama ba léegi ñu nekkaat fi di ko xeex bi Macky toogee ba léegi?
Dafa mel ne dafa am benn objectif lu leen yëkkati woon, bi ñu ko atteindre lañ arrêté.
Loolu yow yaa ko wax, man waxuma ko.
Waaw, man maa ci xam dara.
Mais très bien. Maintenant man sama devoir mooy lan? Tu sais ce que je suis en train de faire lan la? Je fais le tour de l'ensemble des 45 départements du Sénégal pour faire benn mandat boo xam mooy éducation aux droits de l'homme, xamal nit ñi lan mooy seen àq ak lan mooy seen yelleef. Loolu su ma ko defee ba nga xam ko, sa morom ak keneen ak keneen xam ko, damay interpeller état bi, parce que dina xam ne la population est devenue conscientisée et je suis obligé de respecter ses droits. Donc loolu moom mooy sama obligation, mais pas benn étiquette boo xam ni damay jël àq ak yelleefu doomu aadama di ko utiliser di ci politique.
Politique. Je reviens de Ziguinchor il n'y a pas longtemps, j'ai dit dans une conférence de presse que je serai équidistant, équidistant par rapport aux partis politiques et par rapport à l'État. Ça veut dire que xeex bi ñuy xeex, c'est un combat de cœur, amuñ ci parti pris, dañ koy teg ci yoon. Su état bi wàccee yoon, dinañ ko ne non, lii du nii, fii nga war a taxaw.
Mais souvent man yow, kuréel yooyu ñuy wax ñooñu ñëpp, ay lu mel ne ay Y'en a marre ak ay RADDHO, ay ñooñu ñëpp, loolu la ñuy wax ci kanamu nit ñi, dañ naan suñu xol moo tax ñuy kii, suñu réew moo ñu tax. Mais gis nga à la fin fan lay mujj? Affaire bi day dem ba suux ci géeju politique boo xam ne du lu mën a tee génn.
Dinaa la poser question: est-ce que yow ak Ndeye Gueye bi di fecc benn ngeen?
Mën nañoo nekk benn, mën nañoo bañ a nekk benn.
Waaw, soo jàppee ni mën ngeen nekk benn, mën ngeen bañ a nekk benn, ma jàpp ni man ak ñooñu benn la ñu kon. Mais tu sais nettement que ni du ngeen benn, parce que bokk leen ay objectifs. Parce que ku ñu xam dina xam ni xeetu yarin biñ ñu yar bokkul ci ndëngte, bokkul ci naxante. Yaa ngi dégg? Donc c'est un combat de cœur que j'ai. Je prends l'avenir en témoin. Ba suba doo dégg ñuy aju ci fayda du utiliser droit de l'homme pour di ci dund.
Waaw, léegi kon yéen xeex bi nan ngeen ko fas yéenee xeexee?
Très bien, je vois que ni léegi le débat devient intelligent. Xam nga xeex bi lan la? Droit de l'homme mooy état bi am na ay obligation yu mu war a waralool nit ñi. Obligation mooy lan? Lépp loo xam ne moom mooy xeetu droit de l'homme, état bi respecté leen ko. Yaa ngi dégg? Xeetu droit de l'homme yooyu, sànq maa ngi ko doon wax ci benn rajo bu ñu ma invité woon. Dafa am lu ñuy naan les droits civils et politiques, maanaam ay libertés yu ñu consacré, ay droit au vote, droit de participer aux affaires publiques. Yaa ngi gis mu amaat beneen génération de droit bu ñuy naan les droits économiques, sociaux, culturels, mu tënku ci ay droit à l'éducation bi ñu doon waxtaan sànq, mu tënku ci le droit à l'alimentation, mu tënku ci le droit au logement, le droit au travail, le droit à un niveau de vie suffisant, le droit à l'environnement, et cetera. Mu amaat beneen génération de droit bu ñuy naan le droit au développement. Donc suñu xeex mooy droit yooyu yëpp nga xam ne état bi da ko consacré nit ba pare mu aju ci ay convention, mu respectel ko nit ñi. En quoi faisant? Ñu def benn politique d'éducation aux droits humains, di xamal nit ñi lan mooy seen àq ak lan mooy seen yelleef. De ce fait, constat bi njëkk, conséquence yi, retombée bi lan la? Benn politique bu ñëwee taxawu jàkkaarloo ak yow, bu waxee leneen lu dul loo xam ne sa àq ak sa yelleef, su boobaa di nga xam, parce que nit ki mënul réagir tant que xamul li nga xam ne moom la moomal boppam. Loolu moo lay consacrer sa dignité wu bopp. Casamance laa jógee, parce que je ne me dis pas que j'ai été courageux, ça je ne le dis pas, mais je crois que def naa ay efforts yu mag yoo xam ni xëy na mënoon naa ne sama bakken sax risqué naa ko si, parce que dama topp le projet pôle de développement de la Casamance. Ma ni leen bi état bi demee Casamance ba jóge fa, ma ñëw def conférence de presse, defaat ñetti émission si rajo yi nekk biir Ziguinchor, ni leen développement mënul am mukk te respecté wuñu àq ak yelleefu doomu aadama. Est-ce que mun nga dem ci benn zone boo xam ne nit ñi ndoxu tawu daaw, yaa may dégg, moom la ñuy denc, nawet baa ngi ñëwaat ba léegi di ci naan, te état bi war loolu leen le droit à l'eau potable? Ñu bëgg la wax développement te naanoo. Ay classe école, benn CM boo xam ne mur yi craintin la, lépp su année bi jeexee ay abri provisoire.
Abri provisoire lañ
Ma ne leen nag kon je me dois, je suis investi dans l'obligation de quoi? De vous dire voilà ce que sont vos droits. Si l'État vient vous dire il va procéder à votre développement, xoolaat leen seen bopp, ngeen interpellé waat leen ko.
Mais
Beneen objectif, xaaral ma ñëw, beneen objectif bi nga xam ni ci sunu mandat la bokk mooy yéen journalistes yi, vous avez un rôle extrêmement important. Su ngeen xamul lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama, politique bi du ko def.
Mais loolu
Ce combat là, attendez, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
mujj yi Journalistes yi def nañ ci rôle bu am importance.
Non, xaaral ma ñëw, mun leen ci def rôle bu am importance. Tu sais pourquoi?
Bañ a kaa.
Xamu leen que.
Ba mais xamuñu ko, mais buñ Li def nii tey, invité ku mel ne Alioune Badara tey mu jàkkaarloo.
Non, moom laa lay wax. Soo invité Alioune Badara di teesanteeg moom, may loo ko mu wax.
Non, Teesante wuñ, mais tamit nañ la may nga wax, mais tamit dafa am yoo xam ne il faut ñu kuy ko, parce que boo bëggee wax ay convention, ay loo xam ne ña ngi ko xaatim ci ay këyit rek dem denc ko, il faut tamit bu wax waxtaan bi pour mu gën a mën a am importance dëgg-dëgg, ñu wax tamit réalité yi nga xam ne moom la nit ñi di dund.
Non, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw. Approche pédagogique laay def aussi, je suis un enseignant.
Au-delà d'être expert en droit de l'homme, enseignant la. Approche pédagogique bi may def, non, yow taxuloo ma di ko def, mais damay xool ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu, population bi, nan la ñuy defee ba comprendre seeni droit, parce que sama objectif mooy nañ ko comprendre. Suñ ko comprendre, je crois que ma mission serait terminée. Suñ ko comprendre, du ma leen xeexal, dinañ xeexal seen bopp.
Mais kañ lañ koy ñaata fii ak ñaata at lañ koy comprendre?
Non, du fi leeg ñaata at, du fi leeg ñaata at. Yaa ngi dégg, dama lay rappeler Nelson Mandela li mu doon wax. Dafa ni l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. Boo jàngalee nit ki, ay xoolal xaj tubaab yi, xaj yi ñuy jël, ñu leen di tàggat ba nga xam ni nit ki bu yoree drogue dañ koy topp di ko xam. Mais loolu éducation moo koy def, dañ koy dressé. Suñu forme d'éducation bokk na ci lii di jàkkaarloog askan bi, leen wax lii yéen a ko moom. Mais li ma moom doo ma fekk ma toog nga koy foqati mu leer ma ni maa ko moom.
Mais askan wi tamit, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci askan yi ngeen di waxal? Parce que souvent fii sa classe yi, ku mel ne Alioune Badara tey day dem fu mel ne Ziguinchor waxtaan ak ñoom, ndoxu taw yi ngeen di naan yu daaw ngeen di denc, te buñ ci jógee pour ñu xam sax kan lañ war a fal ku am intérêt ci ñoom sax duñ ko xam. Est-ce que loolu jàpp nga ni tamit du wax nii ci ngelaw li rek?
Yow yaa comprendre li may wax boobu ba léegi, déggoo ma ne la damay wër les 45 départements du Sénégal. Tey soo ma ne woon acte 3 de la décentralisation, droit de l'homme politique, ma ne la waa keñ benn débat ngi nii, xaaral ñu waxtaan ci. Tey par exemple mun nañ ci dugg suut si bu lay neex. Tey parce que loolu sax yow yaa ko indi. Dafa am ay droits collectifs yoo xam ne man ak yow ak citoyen yëpp ñoo ko bokk. Ñu war ko dénk nit, loolu moom moo tax ñuy dem élection pour mu yoral ñu ko. Mais kooku ñu koy dénk war nañu xool moom mooy kan. Yaa ngi dégg, xamal ko ne ko ay, parce que ay compétences décentralisées moom la mairie yi di yor. Mairie yi ñooy yor suñu éducation, mairie yi ñooy yor suñu santé, mairie yi ñooy yor yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc je reviens pour dire aux populations, parce que man kese du ma dem voter ji. Nit ñi war a voter ñëpp ñoom laay wax. Damay wax rek laa man, du ma la fekk sa biir kër ne la kaay voter diw, sama du sax sama rôle. Sama rôle mooy man lii mooy sa àq ak sa yelleef doomu aadama. Acte 3 de la décentralisation lii lay wax, ma ni la ak acte 3 de la décentralisation, entreprise yi dañuy dem, maire yi dañuy dem mel ay entreprise. Donc ku sa xam-xam matewul munoo ko yor. Su ma waxee lool, nit ñi bu ñu xoolee liste yi ñi ci investir, dinañ xam fan la ñuy voter. Donc loolu sama devoir la. C'est quoi? C'est d'accompagner les politiques de gouvernance démocratique locale.
Mais Alioune Badara, est-ce que xeex bi xawoo cee wét?
Loolu nga yaakaar.
Ñëw ak ñan ñi na ci ànd?
Man ak samay morom yoo xam ni ay xaleel ñëpp ñu nekk ay experts en droit de l'homme, ñuy xeex xeex bi. Am na ñuñ fi fekkoon ñu di ko xeex. Gis nga mbir boo ci nekkee mu am xeex boo xam ne am na ñu la fi jiitu. Même su fekkee li ñuy def baaxul, da nga leen di bunge, di leen naan gàcce ngàllaama. Donc ci kaw gàcce ngàllaama di leen bunge boobu ñu leen di wax, ñoo ngi ciy segg li nga xam ne baaxul ñu koy dolli. Donc weetuñ ci. Ñàkk ci wéet bi mooy yow journaliste bi, li may def yaa war a def lu ëpp loolu. Nga may fekk naan man ah bu subaa def nañ benn projet de loi boo xam moom la ñu institution nationale des droits de l'homme. Rôle institution nationale des droits de l'homme bi lan la? Tey rajo bu ne, organe de presse bu ne war na am benn émission buy porté wu ci droit de l'homme.
Bien sûr.
Mais loolu seen rôle la, mënuma cee wéet. Parce que léegi tey xam naa ni que yow tu es entré dans le combat.
Ñu ngi ci, waaw, man dugg naa ci moom. Parce que li nga wax nii loolu lu itteel askan man itteel na, parce que ci askan mi laa bokk. Mais ab benn laaj bu ndaw ndaw ci àq ak yelleef doomu aadama, xam nga man xawma luy àq ak yelleef doomu aadama, ndax nga fal benn maire boo xam ne dëkkul sax ci dëkk bi, est-ce que loolu bokk na ci àqu waa dëkk bi la bokk?
Du àq ak yelleefu doomu aadama ci sama gis-gis bu gàtt mooy régler loolu. Xam nga lu koy régler? Fullaay population bi. Foo dëkkul munoo am bëgg-bëgg bi ba leen fay defal dara. Mënuñu dëkk ñun ñëpp te duñu xam ku bokk ci ñun ak ku bokkul ci ñun.
Seen diggante ak waa RADDHO nag la demee?
Ah, RADDHO moom dinaa la xamal amuñu benn diggante, mais je peux vous dire une chose. Moi, je suis expert en droits de l'homme qui a été formé au Haut Commissariat des droits de l'homme des Nations Unies, seen bureau régional bu Afrique de l'Ouest. Donc xam naa leen, seen directrice exécutive Fatou Kama, maak moom ñoo bokkandoo woon di def benn formation, dafa dellu si université fekkaat ñu fa, moo ñu mag, dellu si na di jàng. Yenn saa yi maak moom ñu daan waxtaan gi xaw na gëj nag ci wàllu yu demee noonu. Ñoo ngi def seeni liggéey, ñun ñoo ngi def suñu liggéey parallèlement. Mais bu ñuy def, ñun ñuy def, dama yaakaar ni bénéfice su ñi ñu koy xeexal rek la. Mais nañ ko teg ci yoon ñun ñëpp.
Ñu ngi may signalé que li ñu desee ci wàllu waxtu bi bariwul. Ñuy gërëm bu baax a baax suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ku mel ni Call Touba, di benn service bu nga xam ne day jaay crédit ci internet bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Alioune Badara, balaa ñoo jeexal, bëgg naa xam yéen seeni activité naka ngeen koy defee.
Moom laa nekk sànq ba tey di la junj. Déjà élection yaa ngi ñëw.
Locales yi.
Dinañu participer ci élection yi si le ministère de l'Intérieur et la Sénat le veulent, en qualité d'observateur, et je crois que duñ ko refuser. Qualité observateur, loolu mooy tax ma ne dañu am mandat pour accompagner gouvernance démocratique locale, xool ndax vote yi mi ngi déroulé wu normalement ni mu war a déroulé, ñi nga xam ne dañu war a voter ñu sàmmal leen seen àq, ñu dem voter ci tranquillité ak seen i liberté, ñibbisi, contrôler vote bi ba nga xam ni du am luubal, du am sàcc, ñu teg ko ci yoon. Loolu bokk na suñuy mandat, accompagner gouvernance démocratique. Bokk na suñuy mandat. Li ci ëpp, li ñuy gën a frappé, xam nga mooy lan? Éducation aux droits de l'homme, xamal nit ñi seen àq ak yelleef. Au-delà aussi, le plaidoyer, maanaam ki nga xam ni dañu violer ay droits am, respecté wuñ ko, ñu xeexal ko xeex bi, di demander état bi aussi ak état yi nag Afrique yëpp ñu mettre en place li ñuy naan un fonds d'assistance judiciaire pour ñi nga xam ne dañ leen war a àtte te mënuñu jël avocat, amuñu xaalis bu ñu fayee avocat, suñu mënul def ay commis d'office, ay avocats yoo xam dañ leen di jël ñuy layal ñi nga xam ne amuñu lu ñu fayee. État bi teg fi xaalis boo xam ni képp koo xam ne yaa ngi ci situation bi, ñu tibb ci utal la avocat, orienté la, xelal la, conseil dalal la, plaider la. Donc loolu suñu combat la. Di terminer ne pour interpeller encore état bi. Soo gisee Tunisie neex ma mooy tey benn loi bu bees bu génne, dinañ ko firi ci langue nationale yi fa am yépp, nga xam ne tey kenn dootu buñ ne nul n'est censé ignorer la loi. Dëgg la, ndax booy naan naam dafa fekk nga ne ca. Ñu xamal xam naa ko tey, bu subaa buñ ma ci bëggee topp, mu leer ma ni lii, ah man kat xamoon naa ko, maa ko def. Mais nit ki tey ñu bëri ñoo ngi leen di tëj parce que li ñuy def xamuñu ko, xamuñ ni loi mi ngi may tere nangam. Loolu la donc may interpeller état bi.
Surtout ci loolu sax ak tamit Bëggoo xam naa waxtu bee xaw a xat, mais tamit ni ñu yoree nit ñi ci biir kaso yi tamit, loolu moom moo jar a gën a wax, gën a wax.
Mais
Lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama.
Nekkin bu doy waar a ngi noonu. Mais li ko indi lépp mooy aussi sunu état yu njëkk yi laay condamné. 1960 bi ñuy am indépendance ba léegi déggoo kaso bu ñu tabax.
Tabaxuñ benn kaso, Voilà.
Donc yooyu la foo xam ne dañ fa prévoir woon 50 personnes.
Mais loolu yéen yan kii ngeen ci?
Non, ñoo ngi ci Te tey état du Sénégal maa ngi leen ci gërëm parce que am nañ, ñoom mettre nañ en place benn mbootaay bu ñu naan Observatoire national des lieux de privation de liberté, boo xam ne Boubou Tall Diouf moo ko jiite. Li gën a am solo li dañuy xëy di visiter prison yi, te dafa am ay visites inopinées, maanaam mooy dañ lay bett, dañuy xëy rek dugg ci benn prison di la visiter. Dañu am mandat, bu ñëwee da nga leen di ibil, dañuy dugg. Ñaa ngi gis di xool nan la fi nañ de suñu paree.
Mais loolu Est-ce que mën naa andi saafara, Alioune Badara?
Si, day andi saafara. Il faut pas être pessimiste parce que tant que mesures yooyu jëluñ ko ñu accompagner, du mën a dox. Non, nañ ci rafet njot parce que man j'ai été témoin au commissariat des droits de l'homme, accompagné institution bi ma lay wax, Observatoire national des lieux de privation de liberté, ñu def ay visites ci biir prison yi, bind ay rapports yoo xam dañ koy imputer état bi pour mu xoolaat position am par rapport à ça. Te fii léegi tuuti di nga ko gis, dina am yuy changer ci prison yi.
Xam naa daal ci ni ma ko waxee, nga baal ma, mais xam naa seen liggéey bi ni ma ko gisee mooy géej goo xam ne dangay ñëw di tànk par pot di dem di am fooy sotti ji.
Parce que liggéey bi yaatu na yaatu goo xam mën nga ni Afrique moom lépp ak ci àq ak yelleef doomu aadama dañ ko bafoué, dañ ko jël teg ko na le. Pour nga liggéey fi tamit yow dafa jafe, parce que dañ koy dund. Yow Alioune Badara, yow loolu même bu waxtaan bi loolu yaa ngi koy dund, ñun ñëpp ñu ngi koy dund.
Loolu yow sa gis-gis la, mais man du sama gis-gisu bopp.
Ndax kaso yooyu ngay wax rek exemple.
Xam nga li ma gëm, xam nga li ma gëm.
Ku la joxoon 2 heures de temps nga wax yëpp, li ci des bari.
li ma gëm Li ma gëm mooy yow suñ la toppee Afrique du développé.
Na développé kay.
Non si, xaaral ma ñëw, parce que yow da nga pessimiste.
Non, non, pas du tout.
Il faut nga ñu gëm ne li ñuy def dina sotti.
Dinañ gëm, mais tamit Waaw, ñu def ci moyen.
ñu def ci moyen yi. Loolu laa gëm. Tey jigéen mi ngi voté. Jigéen.
Mais yooyu moom
Non, xaaral ma ñëw. Premier ministre la bu njëkk jigéen, est-ce que xamoon jigéen amul woon droit def commerce? Il faut mu am, amul woon. Après ñu dem benn étape bu njëkk mooy l'autorisation du mari pour nga mën a exercer ko, ba ñu dem ba nga am sa liberté di ko exercer. Mais su loolu amee, nañu gëm ni que bu subaa leneen dina am. Bul pessimiste.
Bul wax
nañ ko gëm, ñu ànd xeexandoo ko.
Bul wax ne damaa pessimiste, parce que xam nga ne bu àq ak yelleefu doomu aadama buñ ko joxee nit ñi, man tamit ci laa bokk, parce que ci nit ñi laa, ci société bi laay dund. Buñ ko joxee ñëpp, jox nañ ma ko. Mais tamit dama laa bëgg a xamal ne rek combat bi ngeen di mën nii bu metti la, te maa ngi leen di ñaanal ngeen am ci ndam.
Lan nga ma digal ma bàyyi ko?
Yan kàddu Ngay de non, ngeen gën a góorgóorlu rek. Dama lay ñaax, dama lay ñaax. Waaw, da ngaa xawul dégg olof nag, xam naa ni Jaata moom jaata joolaa la.
Dëgg la. Ci biir olof yi laa yoroo.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waa di rafetlu invitation bi, di gërëm aussi sa waa télévision. Di
Alazar Touba.com def liggéey bu am solo.
.com, waa liggéey bu am solo moom ñi lay seetaan ñoo koy apprécier.
Non, ñoom ñoo apprécier, ñoo apprécier.
Incha Allah, loolu sax laa yaakaar na dëggantaan.
Parce que xam naa ne duñ yam fii. Àq ak yelleef doomu aadama daf maa ñor ñor goo xam ne incha Allah looy gën di ñëw fii rek ñuy gën a amaalaat yeneen jataay.
Dina
Seen activité yi tamit bëgg naa di ci dugal sama loxo.
Dina ma neex.
Man dama bëgg a adhéré fi fayda sax.
Boo paree ñu waxtaan nga dugg.
Waaye man duma expert nag.
Loolu dara.
Ok, tàggul mbokk yi ñuy seetaan.
Waa keñ, donc di gërëm mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ñu doon seetaan. Su wax ji dëngee ngeen xam ni que nit la rek, juum dafa nekk ci nit. Donc ñoo ngi gërëm ñëpp, jërëjëf.
Yéen tam, yéen ñuy bàyyi xel, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm ci bàyyi xel gi, di gërëm bu baax a baax sëñ Alioune Badara Diatta, di gërëm tamit mbokk yi nga xam ne ñoom la àndaloon tey jii, Sëriñ Mor Joxaane ci dimbal geeg jàppalan gi, ak sa waa ji nga àndal, nu mu tudd?
Sëñ Ngañ Mbay.
Sëñ Ngañ Mbay moom anglophone bi, xam naa dama koy booleeg sëñ Lamine rek ñu def benn débat en anglais. Di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, sëñ Modou Lam ak sëñ Cheikh Ibra Ngom. Di gërëm bu baax a baax maam Thierno Faye mi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage bi, sëriñ Son bu Mbàkke Maar ci montage bi, sëriñ Lamine Touré ci jàppandal gi. Di leen dig daje balaa yàgg dara dara.
بخدمة أو بالهديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو أو هديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو أو هديات.